Ñëwati nga te saa yoo ñëwee ñu toog di la xaar, ndax yow fi nga dal moo baaxul. Opposant yi mës a nekk ci dëkk bi yépp, nguur gi lañuy opposé wul. Yow TikTok ngay opposé wul, parce que yow yoroo xel mu mën a opposé woo nguur gi, surtout ma nguur gi fi ne. Léegi waxal say waxi naxa sax.
Man boo ma xoolee, man ci suma jëmm, montre bi ma takk, boo ko yóbboo banque,
Naby Vision.
Da mën nga cee garanti kër, mais sama alal la, man maa ko moom.
Nga fii la ñàkk jom commencé. Ponkalu magum jëmm nga ne yow businessman nga, nga ne référence nga, tijji ay entreprise, nga ne yow dangaa war a indi liy doxal ci réew mi, di ñu wan sa montre boo nga xamante ni mën na garanti kër. Ci boobu temps yaa ngi wër ci télé yi di jooy ak mbiipa ka mbappa ki fompi rongañ, parce que état bi dalaa laaj impôt, impôt boo nga xamante ni dangaa am yow ay nit nga jël leen di dagg ci ñoom TVA, mu war a jëm ci impôt. Ah, nga koy dajale ba mu mat, nga war cee mën a jënd montre ak ay oto yu lay topp di piiw piiw ba taloo fay impôt. Yow xam nga yow ñépp suñu melee ni yow, dëkk bi du dox, ndax yow néewal gi nga néewal impôt ci réew moo tax yow mii kenn du la fal. Te yow alaa kulli xaal xam naa ne doo mës a falu, ndax impôt bi tax suñu tali yi am, nit ñi mën a faju, lekk mën a wàññeeku, impôt gi tax sénégalais yi seen dund yi war a mën a ñoŋ, nan lañ koy waxee, ñooñ xaw ma. Yow nga naan ay daggkatu juuti, daggkatu juuti yooyu ñoom ñoo xam liy defar réew, li mën a defar réew ak alal googu ci fan la war a jóge. Yow nga ñuy wax ay affaire dañoo waroon nekk ci état boo nga xamante ni xaw ma puso bi ñuy kiiwee defar fii nangam ak nangam, man businessman la la la. Loolu ci ñun nga ko taree.
Naby Vision.
Ñun ñëpp xam nañ ni ñun dañu état bu souverain la ñu bëgg, Sénégal bu souverain, te loolu lépp ci la bokk. Wax ji yëpp waxati la rek. Bougane Gueye Dany, yow sa problème mooy danga ñoo war a wax yow yaay kan, yow ñun ñu xam yow ban nit nga. Sonko gi ngay jéem a jaay, Sonko kenn mënu koo ko toppandoo. Daa assumé jaay boppam, wan ñu moom mooy kan. Deuxième Sonko moom du fi amati, wan ñu kan mooy Bougane. Ngay Sonko Sonkalu, yow ñun li ñu wax lépp ba toog ci nga nekk, loolu ñun xamal nañ ko sénégalais yépp. Di yow li ngay wax sénégalais yi xamuñu ko, sénégalais yi xam nañ ko ba pare. Waaw, léegi daa jaram mbépp méppi fu nekk nga génn fa di wax. May wax mu naan dañoo war a jaay comme que ñoom ay souverainiste lañ, dañoo war a jaay made in Sénégal, genre yooyu. Ñun bi ñu nekkee ci opposition yi lañ daan sol made in Sénégal yu baax. Suñu président danaan génn dem Sandaga, dem ci jaaykatu dàll yi, nit ñi di ko fa topp, di ko sol, di ko sañsee. Kooku beñe dugub sax jaay na ko ci mim réew ba waa beñe dugub di kontaan. Xam nga kon ñun dañuy jaay made in Sénégal very well. Waaw kay, su fekkee nag dangaa génn wax say tappale ci affaire saak.
Naby Vision.
Yow nit ñi di la opposant, au lieu nga wax lu jëmal Sénégalais yi kanam, ngay wax affaire de sac. Ndagam yow mi nga xamante ni nag yaa yore, yaa nekk businessman, war a fay impôt di jooy, ndagam yaaw yaa mën a takk montre boo nga xamante ni mën na garanti kër, sàkkantuma la ak sunu première dame, moom mi nga xamante ni jëkkëram mooy président. Ñu ñaan Yàlla nag su demee di ñu siggil, ndax kooku fu mu génn Sénégal lañu war a gis. Kooku war naa mën a sol saagu 3 millions nag, te ça veut pas dire que ni dafa jóge ci askan wi. Su neexee jëkkëram, comme ni ma ko waxee woon, mu jël salooram bi yëpp di ko jox, mu koy jëndee benn dàll lu ciy sa ngañ. Yow yaa ngi nii fayoo impôt, yore montre boo nga xamante ni mën na garanti kër. Xam nga ñàkk jom moom fii la yem. Beneen bi mooy dinaa la digal lenn, Bougane Gueye Dany, ñun tàmmuñu xool ay psychologue, te sénégalais dañuy jàpp nit di ko jay ba muy mbëkkee. Xawma nag sa déception ci lan la jóge, mais man damaa gëm ni yow dangaa am déception, parce que yenn yi mënul nekk ñàkk xel rek.
Naby Vision.
Ak jàngal nga bañ. Waaw, xaw ma nag déception bi mi ngi jóge ci deuxième tour bi ngay xaar te ñëwagul. Xaw ma le fait que yow koo àndal mu nax la ba nga ne wëndang nekk ci yow meer wala genre yooyu dem bala fi. Xaw ma ndax yow li nga musul dem élection la. Xaw ma la problème bi bañ Ousmane Sonko rek mën naa nekk déception nag ci doomu aadama. Waaw, wante yii yépp mën na koo nekk ak dëkk bi ngay dox fu nekk nga dem fa, te soo waxee nit ñi mu dugg fii génn fii, ndax li nga waxoon yëpp fekk nit ñi wax ko fi ba pare. Xaw ma lan mooy sa déception, wala jiite dof yi nga jiite dof yi xëy na mooy sa déception. Wante demal nga xool ñu faj la tuuti, xool li nekk sa bopp bi balaa moo trop tard, dégg nga? Ba pare nga jéem a xool impôt lan lay waral ci réew, ndax ñun ñu ngi doon xalaat xëy na fii ak 50 ans ñu def la ala Abdoulaye Wade, mosal la tuuti nii rek, xëy na sax Ne ndax yàgg na ci opposition bi, wante yow fii ak 50 ans sax xale yi màgg heure boobu duñ la bëgg, parce que suñ tegaatee ci say vidéo la ñuy xam ni mënoo yor réew. Doxal fay. Little correction rek, we the Americans say bin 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 moom bokkul ci sunu langue ñun. Bin xanaa mosoo ñu dégg ñu naan Ben Laden.
Naby Vision.
Salaam sama gars yi, dama bëgg a waxal nag sama nawle bi nag, sama nawle jigéen bi nag, sama nawle jeeg bi nag. Ah, mooy ajaratu Bougane Gueye mu sell mi. Ajaratu Bougane dee daa génn ba tàppu tàppam tàpp sa poojam, ay sëram wadd rek mu fas yéene defante. Ajaratu Bougane, troisième dame, deuxième dame nag def na attaque. Xam nga dangaa njëkk a wax ci sac bi, deuxième dame nag defaat na beneen sac nag, doo ci génn wax. Yow la ñuy xaar de, xam nga yow sunu nawle jeeg nga, yow la ñuy xaar nga ràcc, ñu ne ñu ràcc, doo génn. Ah, ajaratu Bougane sa première attaque daa am jom nag, deuxième attaque bi daa waroon nag rek fi laale ñu topp sa ginnaaw. Xam nga yow rek la ñuy topp, ajaratu Bougane mu sell mi. Ah, yow la ñuy xaar. Deuxième dame defaat na beneen attaque. Dàll yi nag, xoolal sac bi, sac bi gën a cher premier, deuxième sac bi gën a cher première sac bi. Doo génn nga wax sunu nawle jeeg boobu, tàppal sa sër, ñun tamit ñu génn tàpp foofu toj. Ajaratu Bougane Gueye mu sell mi, yow rek la ñuy topp.
Mbokk yi, nuyu naa leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay. Yirim.
Naby Vision.
Yirim, sa siira bi tubaarkàlla. Man kay ku la doon bindal texte bi laay laaj. Yow dangaa demoon seeti ab kii spécialiste wala yow yaa kii rek bindal ko sa bopp? Waaw, damaa dégg nga ne yow bi nga ko bindee ba pare, avant nga koy kii, léegi jox nga ko ay ustaas ñu xool ko, ñaari ustaas ba ñett ñu xool ko ba ni la baax na. Ñoom fun jànge? Ñoo ustaas yooyu fun jànge? Ustaas yooyu damaa xamul man fu ñuy war a jànge. Waaw, ay bun Mudrika ak bun Ilias, waaw, bun Nadar, bun Fihr bin Malik, ba ci Kinaana. Bin yi moo bari bin. Waaw, bin yi moo bari lool. Waaw, xam naa nag li ma bëggoon ngeen di ko def, nit ku ne la nga spécialiste ca nga war di wax. Maanaam yéen taxawaay yi ak comportement yi ci ngeen war di wax. Yii nii moom ngeen gën a xam, moom ngeen gën a maîtriser tamit. Waaw, lii ngeen doon wax ni Ousmane Sonko moom la def, te ba léegi mënu leen cee génne preuve, te yéen bu set ñu génne leen preuve bu bees bu Sénégalais yi mës a gis. Bu ngeen deetee wax, di leen wax ci lii. Nit ki boo waxee ci li nga xam rek doo juum.
Naby Vision.
Waaw, kii bi la gars yi doon laaj. Waaw, ñi ngi doon laaj maanaam kañ lay war a génn. Waaw, téere bi kañ lay war a génn, kañ lay war a génn, ak bu génnee yan gox nga am ko, fu ñu koy jaay, maanaam yooyu daal soxla woon nañ ko.
Ma xoolee man ci suma jëmm, montre bi ma takk, boo ko yóbboo banque da mën nga cee garanti kër, mais sama alal la, man maa ko moom.
Patriote, li ma leen laaj mooy kuy ut réew di takk montoor boo xam ne boo ko taylee am ci njëgu kër, kooku est-ce que boo ko dénkeem réew du jënd montoor bu ëpp ba mu takk tey? Koo xam ne day laaj réew mi te jotagul réew mi di takk montoor buy jar ay millions, mën nañu wax cinquantaine de millions, cinquantaine de millions moom lay takk te jotagul réew mi. Kooku bu ñu ko dénkee réew mi, montooru ñaata lay takk? Préciser na nag, nee na alal ji alalam la, mais kii ut réew mi tey takk montoor boobu di jar yi million, waxuma la dëkk ba mu dëkk, waaye koñ ba mu dëkk ca Ndar, soo fa demee am na ab Sénégalais bu fa feebar bëgg ordonnance su 10 000 te amu ko. Waaw, koñ ba mu dëkk ca Ndar, boo fa demee am na ko fa feebar bëgg ordonnance su 10 000 te amu ko. Moom may ut réew mi te bokk ak moom koñ de, pourtant nee na montur buy jar yi million lay takk. Bougane, góor du wax wax ju amul njariñ, góor buy wax day wax wax ju am njariñ. Bàyyil sa jikko yi jigéen ji nga yor. Yow Bougane, vrai jeeg nga.
Naby Vision.
Jeeg bu mag nga yow.